Waa ji nag moo gis li nga xam si moo di femme bi rek daal di barre ci moom quoi. Bi mu gisee femme bi nag dafa barre changé ci moom. Ci changé nag ci la femme bi kon ne dem moom dafa, mais dafa jël li nga xam ne moo di numéro ado bi ak numéro bi fi mu nekk quoi. Ci ëllëg sa nag ci la waa ji ñëwee fii nii fekk femme bi mu taxaw fii nii, mais bi mu ñëwee nag dafa jàpp ci loxo femme bi, mais directeur bi leen di jàngal sax dafa jaaxle. Ci la naan ko: "Yow, pourquoi ngay jàpp loxo femme bi quoi?" Mais femme bi dafa gën a dëgëral loxo yi quoi, parce que femme bi moom dafa baare ci kii nii. Ci changé ci leen rombee professeur yi daal di dugg ci biir classe bi, parce que ñoom ay étudiants la, dañuy jàng quoi. Ci changé nag ci leen organiser foofu noonu benn fête, mais ñu organiser fête nag ay ponkal ñoo fi ñëw quoi. Mais booy bi nag teewul dafa ñëw fii toog fi ànd fee gelam bi daal di toog fii quoi. Ci changé nag ci la ñi nekkoon foofu ñëpp daal di jaaxle, parce que fii nii ay milliardaires rek fi toog, mais ki nga xam ne moo di waa ji dafa décidé ñëw toog fii nii ba xam kan moo koy wax dara quoi. Ci changé nag ci lan toogee foofu moom ndaw si ñooy waxtaan, mais bi ñu waxtaan nag dafa naan ko nag: "Man samay papa nag bëggun ma wut far instant bii nii, ci jàngalan ma sant quoi." Ci la naan ko nag: "Defal la tuuba, kenn du xam sama diggante ak yow quoi." Ci changé nag ci ëllëg ci la ñëwee di waxtaan, mais dañoo décidé ñoom ñaar ñi ñoo nuroo même jaar yoon tàgg. Ci ëllëg si waa ji nag ci lay décidé di waxtaan ak moom, naan ko: "Instant bi man pare naa pour def la sama soxna." Ñoom ñaar nag ñoo bokk même jaar bu tàgg quoi, yéen seen i. Mais instant nag ci la ki nga xam si moo di ñëwee yeneen élèves yi daal di ñëwee fii nii comme si di jàng ci quoi, yéen seen i. Ci saa nag ci la àndee mook boobi daal dugg ci biir classe bi. Mais mu duggee ci classe bi nag dafa am xale bu góor bu ne ñëw fii nii, mais xale bu góor bi nag dafay décidé daal di nangu li nga xam si moo di gel bi ci waa ji quoi. Ci la ñëwee fii nag bëgg indil ko problème. Ci saa nag ci la ko waa ji waxee benn baat bu garaaw quoi. Ci saa ci la xale bu góor bi ñëwee fii nii taxaw ci li nga xam ne moo di waa ji di ko baalu, mais waa ji nag dañu ko defal la tout ba mu baal quoi, parce que kii bu la baalu rek du baax. Ci waa ji nag ci la nekkee foofu noonu di ko jéem a santaas, naan ko: "Gis nga lii, bis ba ma ko defetee dama lay rey fii, dégg nga li ma la wax?" Ci la ko waa ji ne: "Waaw, pare naa, dootuma la defati dara quoi." Ci la waa ji naan ko: "Mën naa la baal kon ci boo defee condition yi ma lay wan quoi." Ci la naan ko: "Da ngay bërëngu fii nii ma doog laa mën a baal quoi." Gis nga waa ji ci la jëlee décidé di nekk fii nii di bërëngu. Bi mu bërëngu nag waa ji ay reetaan daka mujj jàpp. Ci la décidé ni ko: "Instant bi baal naa la, mën ngaa jug nga dem quoi." Yéen ngi seen ci la koy waa ji waxee: "Merci beaucoup ci li nga ma baal." Ci la nekkee foofu di décidé di jooy, mais ki nga xam ne mooy grand bi dane ko: "Bul jooy, jugal nga dem quoi." Yéen ngi seen ni ci saa nag waa ji ci la jugee daal di koy romb daal di dem yoonam. Ci ëllëg sa nag ki nga xam si moo di waa ji nag dafa décidé gel bi da ko tegal foofu noonu benn leetar, mais bi mu liiree lettre bi nag moom dafa daal di jaaxle quoi, parce que lettre bi li ci nekk moom arrangé ko, parce que papaam dafa ni ko: "Bàyyil kii nii, bàyyil sama doom ji quoi." Ci saa nag boobu ci la jaaxle foofu noonu. Mais ci ëllëg sa nag ñi nga xam si moo di élèves yi jàng si fii yëpp seen parents yi dañoo ñëw fii quoi, yéen seen yi. Mais xale bu góor bi nag dafa ànd nag ki nga xam si moo di gelam, mais xale bu góor bi nag kam àndal moo ko mag foofu noonu ay at yu bëri la am quoi, yéen seen yi. Mais élèves yëpp dañoo décider seen parents yi ñëw fii nii visiter école bi ba xam nan la mel. Mais ki nga xam ne moo di papa Anna ji nag bi mu ñëwee kontaanu dara ci doomam ji ni mu ko fekkee quoi, yéen ngi seen ci saa nag ci la ñëwee fii di décider di wax waxtaan ak moom, naan ko: "Yow ana ñëpp ànd ak seen i copains, yow mais yow àndoo kenn." Ci la naan ko décider naan ko: "Yow papa, danga ma aaye woon ma nekk ak kenn quoi." Ci la naan ko papa ji naan: "Waaw, loolu laa la santoon, instant bi focusal si sa jàng nga jàng quoi." Mais ki nga xam ne moo di gel bi nag instant bi dafa in trop, parce que moom ñëpp ànd ak seen i copains, moom ànd ak kenn quoi, yéen ngi seen i. Ci la changé ci la rombee papa ji daal dem yoonam. Ci la nag ci la ñëwee fii nii. Mais gars yi, maa ngi ñaan ngeen abonné ci compte bi ñu matal 1000 abonné gars yi. Ci saa nag boobi ci la ñëwee fii nii ànd ak beneen xaritam, mu koy expliqué naan ko: "Yow lan moo tax ànd sa copain bi fii, ñëpp ànd ak seen i copain?" Ci la naan ko décidé naan ko: "Man sama papa bëggul may ànd ak kenn, dafa bëgg may nekk tout le temps man kese di jàng quoi, loolu la sama papa wax." Mais saa nag ñi nga xam ne moo di seen parents yi, moo ki nga xam ne moo di frère bi nag dafa jaaxle trop, moom moo nekk nii. Ci saa ci la koy femme bi nekkee foofu noonu di ko xool quoi. Moom femme bi nag instant bi bëgg naa nekk ak moom te mënul nekk ak moom, parce que papa ji moo ngi fii nii. Femme bi nag ci saa ci la décidé daal di ñëw ci li nga xam ne moo di waaj wax moom, mais papa ji gis loolu dafa mer ci loolu quoi, yéen ngi seen ni papa ji instant bi dafa gis ni doom ji am na xale bu góor bu muy waxal, mais da kaa regardé di ko xool rek, parce que doom ji papa ji nar na ko andil ngeen de problème quoi, yéen ngi seen ni papa ji dafa indi li nga xam si moo di doom ji. Boo doom ji nag bi mu tourné yem ci moom, xam ni papa moo ngi koy xool façon xool bu ko neexul quoi, dafa mer. Ci la nag ki nga xam ne moo di xale bu jigéen bi ci la indee copain bi ci biir kër gi, naan ko: "Papa, man kii laa bëgg a nekkal, kii laa bëgg mu nekk sama jëkkër quoi." Ci saa nag ci lan toogee foofu noonu moo gel bi ñuy waxtaan, mais xam ni moo di gel bi nag da koy décider naan pour fi jima def dara pour sama papa ñëw fii di fi indi ay plaignant quoi. Papa yi nag ci saa ci la melee ni luy ree quoi, mais dafa jékki-jékki rek ñëw ci po bi daal di koy pes. Mais bi mu ko pesee nag ki nga xam ne moo di xale bu jigéen bi dafa jaaxle trop. Ci saa nag ci la jàppee laam ñu daal di koy yëkkati quoi, yéen ni ci la naan ko nag: "Bàyyil sama doom, mooyu ma la ko tey, mooyu ma la ko ëllëg quoi." Ci saa ci la ko dàqee mu dem. Ci la ñëwee fii nag ci doom ji di commencé te chantage doom ji, indi timali ko li nga xam si moo di ak fital, ñëw di ko fomp fomplu quoi. Ci la naan ko nag: "Instant bi bëggatuma ngay ànd ak keneen quoi, bëgguma ngay ànd ak beneen góor, nekkal ci sa jàng ba ma bëgg laa may, heure bu ma décidé pour maye la dinaa la maye quoi." Yéen seen ci.
Ci saa nag ci la ki nga xam ne moo di Anna daal di jaaxle, mais gars yi, femme bi nii Anna la tudd quoi. Ci la jaaxle trop bay waaju jooy. Ci ëllëg sa nag ci la ñëwee fii nii, mais bi mu ñëwee fii nii nag dafa mer trop parce que moo copain bi bàyyante nan quoi. Ci la ñëwee ci classe di jàng, mais dafa gis ne xale bu góor bi envoyé na ko benn message, te xale bu góor bi nag da ko envoyé photo, mais photo bi nag dafa ni ko dinaa ko publier ci classe bi ba ñëpp jot ci. Ci saa nag ci la publier photo bi, ñëpp jot ci quoi. Mais ki nga xam ne moo di Anna dafa mer trop. Ci saa ci lay rombee élèves sax, mais élèves yi dañ koy reetaan. Mais gars yi, maa ngi leen ñaan maximum ngeen partage vidéo bi, ngeen abonné, ñu matal 10 000, ñu matal 1000 abonné gars yi. Ci ëllëg sa nag ci la ñëwee fii di ko wax ak waxtaan ak beneen xaritam bi. Ci la naan ko man sama copain bi ma nekkaloon dañoo bàyyante, mu jël sama vidéo yu négatif yëpp daal di koy dugal ci internet bi quoi. Ci la koy li nga xam ne moo di xarit bi di conseil naan ko bul ci jima wax dara, parce que boo ci jimee wax dara rek mën naa publier waat yeneen photo yu gën a garaaw quoi. Ci la ko ki nga xam ne moo di Anna waxee waaw baax na, dégg naa la, instant bi dinaa def le tout ba supprimer photo yi nekk ci moom quoi. Ci ëllëg sa nag ci la rombee ki nga xam ne moo di xale bu góor mu taxaw nag, ci la ko papaam jël seen ni ko an ñibbi quoi, parce que instant bi ni papa ji ak bëgg naa maye ki nga xam ne moo di doomam. Ci papa ji nag ci sant ci la indee ki nga xam ne moo di grand bu góor bi nii bëgg a may li nga xam ne moo di Anna. Ci sant nag ci la nekkee fi di war décider naa ko instant bi damaa bëgg nga takk kii nii quoi, sama doom ji nii. Ci sant nag Anna ci la génnee foofu noonu, mais bi ngeen ne xale bu góor bi mu nekkaloon da ka envoyé benn message, envoyé ko ci benn photo mu Anna nag bi mu liiree loolu dafa jaaxle quoi. Bi mu liiree loolu, bu gisee photo bi ci sant rek dafa daal di xam quoi. Yéen a ngi seen ci sant xale bu góor bi ci la ñëwee foofu rek, mais da ngaa mujj wàcc quoi, parce que dafa tiit trop ci li nga xam ne moom la ko grand waaj am waay. Ci sant ci la daanoo foofu noonu daal di xam. Mais bi mu daanoo fii nag ci ëllëg sa élève bi dafa toog foofu noonu di jàng, mais dafa décider génn fii quoi. Yéen a ngi seen nii ci sant ci la demee ci banc yi daal di toog foofu noonu. Ci la sant ci la ko beneen xaritu Anna bi fekkee fii nii di ko wax naan ko yow photo yi nga am waaye ci internet bi, photo yi Anna yi nga am waaye ci internet bi yëpp gis naan ko quoi. Ci sant ci la ko xale bu góor bi ne photo yooyu man maa ko am waaye te man maa tey ku ci man dara ñëwal nga faju quoi. Ci la ko naan femme bi di expliquer nag naan ko instant bi yow xamal ne li nga def nga de problème la quoi, te mën nga si tëdd kaso. Ci la ko femme bi waxee bay dem quoi. Mais ki nga xam ne moo di grand bi nag instant bi commencé naa tiit ci li ko waa ji wax, li ko femme bi wax, parce que femme bi nee na ko lii nii mën nañ la cee tëj police. Ci sant nag ci la jugee di dem, mais ki nga xam ne moo di grand bu góor bi nag da koy topp di ko jégalu quoi, bëgg pour Anna daal di koy baal. Gars yi, maa ngi leen ñaan vidéo yi dañ cee mën a sonn quoi, ngeen abonné ci chaîne bi ñu matal 10 000 abonné quoi. Ci sant nag ci la Anna waxee bay dem, mais xale bu góor bi da kaa téye naan ko ngir Yàlla waxal ak Anna quoi pour mu bañ a porter plainte. Ci la ki nga xam ne moo di xale bu jigéen wàcc wàccal sama loxo, li nga def moo gën a ñaaw fuuf, te yow mënoo wax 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 ba dun la porter plainte quoi. Ci saa nag ci la naan ko boo bëggee ñu boo bañee ñu ban jaa porter plainte da ngay supprimer li nga xam ne moo di photo yi nga dugal ci internet bi quoi. Ci saa nag xale bu jigéen bi ci la nekkee foofu di waxtaan ak moom, mais ki nga xam ne moo di grand góor bi nag instant bi dafa tiit quoi, tiit na trop, te xam na ni instant bi bu supprimer wut photo yi rek ki nga xam ne mu ni mbokki Anna yi mën nañ kaa porter plainte, te buñ ko porter plainte fii nii xamal ne du génn fii quoi. Ci saa ci la ñëwee ci Anna nag di ko jéggalu. Mais gars yi, maa leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ñu indi leen yeneen vidéo yu dàq yi.